Asalaamaaleykum sunu mbokku téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, leen jaajëfal saa su nekk. Tey nag maa ngi toog ak jëmm joo xam ne si muy Cheikh Mouhamed Tine borom Al Amine. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci këram. Ñu bàyyi la rek nga nuyoog sunu mbokku téléspectateurs yu Infos Rewmi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi bi nicmatihi tatimmu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa kun mu'izan lana min charri zi xasadin maa charri fammin wa charri al ayni yallahu wa charri sixrin wa charri alxalqi insihim wa maa jinnihim wa zawati summi yallahu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, mbokk Infos Rewmi ma fekk fii ci daara ji, di leen ziyaare bu baax, di rafetlu bu baax seen teewaay ci barab bi.
Macha Allah, Cheikh Mouhamed Tine, xam naa dina baax nag nga leeral ñiy seetaan, mbokk yi, xarit yi, kan mooy Cheikh Mouhamed Tine ak lan moo waral dàkkantale.
Waaw, Cheikh Mouhamed Tine Al Amin de doom la ci Serigne Modou Tine Daaru Minam, di seex ci sëñ Basiru. Yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, maa boog ñu bari ci ñi jëflanteeg moom xam nañ ko. Doonoon boroom xam-xam bu mag ci wàllu diine, waaye doonoon boroom xam-xam bu mag ci wàllu lasraar. Yàlla mayoon ko ci lool. Damay leeral rek, wax ay mayam daanaka taxumaa jug sax, waxuma ko ngir wone ak wilaaya wala leneen, waaye pour mbokk yi ñuy déglu xam ne lii buñ ko defee lu ñu war a def la. Doon doomi sëñ Mutin, sëñ Mutin ñëpp xam ko ci Daaru Minam, mu doonoon seexu sëñ Basiiru, bokkoon ci ñi gënoon a jekku lasraar ci foofu barab boobu, bokkoon ci ñi Sëriñ Saliou Mbacké daan woolu di ko duggloo xalwa ak yeneen ak yeneen. Cheikh Mohamed nag daanaka li ëpp ci kereeram ma ngi ko defee Touba. Maa ngi jàngee daara juñ naan daara yi Sëriñ Dam Lay, jóge fa dem daara juñ naan Sëriñ Mbàkke Jaxate, fa laa eggalee bind fa ñaari kaamil. Ba ma fa jógee ci laa dem ci kër sëñ Abibu, sàkku fa xam-xamu diine ba sori ci lool, jóge fa dem ci Al Azhar bu Sëriñ Muhammadul Murtada bi nekk ca Ndaam, jàng fa ba am fa ay lijaasa. Ginnaaw gi nag ci laa génn dem lu mel ne Mauritanie di gëstu ci xam-xam ak lu demee ne ci lu wàll ñuy yëngu, dolli ci ndono li nga xam ne doon naa ko ci sama wayjur. Kii mooy Cheikh Mouhamad Tine Al Amin.
Macha Allah, Cheikh Mouhamed Tine Al Amin, xam naa dina gën a leer ci waxtaan bi, waaye foofu nga doore sànq rek fi la ñuy dugg, ma doore fi sama waxtaan ak yow muy wàllum istixaar bi. Cheikh Mouhamed Tine, lan mooy listixaar dëgg-dëgg?
Waaw, listixaar de day loo xam ne ni lu dagan la ci ab jullit mu di ko def. Bokkut ak li ñuy wax seet, kooku moom ñëpp maase nañ ci ne dafa xaram. Waaye day loo xamante yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ñu ko digal ñu di ko def. Képp koo xam ne nii am nga jafe-jafe ci sa bopp, nga fexe ba mën a listixaar. Boo ko mënut, nga dem ñu defal la ko, nga listixaar xool. Listixaar nag dafa bari ay façon, kenn ku ci nekk ak na nga koy defee. Ñun nag ni ñuy listixaaree mooy doomu aadama bi dañ koy jàppaloo, mu jàpp ba set, tëdd, mu wax ñu lim ñuy wax, buñ xëyee wax ko ci boppam lu dul deñ. Listixaar nag ñu bari dañ koy faral di ko jaawalee ak seet. Seet moom bokkut ak listixaar. Listixaar day loo xam ne dina reconnaître na ko, te it day loo xam ne nii lu ama am solo la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal. Waaw.
Kon booy listixaaral nit, kooku day jàpp ak fu mu mën a nekk rek, il faut mu ameem jàpp.
Waaw, ki ñuy listixaar ak fu mu mën a nekk dañ koy digal mu jàpp. Bu jàppoo, wax ñu turam ak turu waajuram, wax ñu année bim at yim am, ñu adat ko boole kook bis bi, adadandoo lépp, jàppaloo ko mu jàpp, ñu xëy mu wooñu ñu wax ko ci boppam lu du deñ, bàyyi itam mu ñëw ci ñun ñu wax ko ci boppam lu du deñ. Ñun noonu la ñuy listixaaree. Waaw.
Wax googu sax dañoo seetlu léegi sëriñ si, c'est rare nga gis ku la listixaaral nga xëy mu wax la loo xam ne si lu dal sa xel la. Maanaam sëriñ si listixaar ñoo mënta listixaar, wala lan la, wala aajo yi daal moo naqaree gis, wala nu mu demee noonu, lu tax gaa yi gisatuñ daal carrément?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga nag loo gis maîtriser ko, am ca xam-xam da caa am solo.
Doomu aadama bi dara mën nga koo donn sax du tax nga mbar xam ko na nga ko war a xamee, waaye mbir da nga koy jàng maîtriser ko ba xam ko. Am na ñoo xam ne nag dañuy listixaaral nit xëy wax ko, kooko ne leen li nga ma wax demewut ak li am. Loolu dañ koy dégg lu bari, waaye ñun Yàlla dimbale nañu, suturaal nañu ba loolu mësuñoo dal te duñu dal insha allahu taala. Waaw.
Macha allah. Cheikh Mouhamed, ba tey bu ñu xoolee ci sëriñ si léegi bari na ñuy wax wàllum noob, di ko mbubboo noob noob noob, waaye yaakaar naa jafe na nag, wax gi moo gën a yomb jëf ji, surtout nga nar a jàpp nit wala xeet yu mel noonu. Cheikh Mouhamed Diop, yan xeetu, Cheikh Mouhamed Tine, yan xeetu noob nga yor ak yan xeetu yoo xam ne si ku bëgg a jàpp nit, moo xam muy góor, parce que noob buñ ko waxee rek xel day dem ci jigéen, mais mën nañ ko def sax góor ak góor.
Waaw, alhamdulilah. Góor mëne góor dees na ko nopp comme ni ñuy nobbi jigéen. Noob nag day loo xam ne nii simple na ci kàddu, waaye itam laq na ay yëf ci biir. Góor dañ koy nopp, jigéen nit dañ koy nopp. Waaye comme niñ déggee suñ mbokk yu bari di ko wax, damay bañ ñu di ko simplal. Nopp doonut lu simple, parce que nit ki nga xam ne da nga koo wëlbati mu yëloon weneen yoon, nga wëlbati ko fexe ba boole kook borom këram ñu juboowaat, wala ngay nga fexe ko boole kook soxnaam ñu juboowaat, loolu du lu yomb. Waaye nag Yàlla dimbale nañu, suturaal ñu suturaal boo xam ne nii képp koo xam ne nii ñëw nga ne ñu damaa bëgg a jubóog suñ sama borom kër wala damaa bëgg a jubóog sama soxna, insha allahu taala danañ ko liggéey ci 2 fan wala lu ko matut, benn fan sax li ci bari danañ ko liggéey, te insha allahu taala da nga ko gis. Day kon day doon loo xam ne nii suñu métier la, waaye doonut loo xam ne nii dañ koy làmbatu.
Bu fekkee ñaari way dencantale, maanaam benn couple, ñu tisaaroo am problème, ku góor ki sax wàcc ko wala ku jigéen ki fay dem ba problème am ci, ñu lijjanti lijjanti mu të, ku góor ki doylut baa ku jigéen ki doylut, ku mel noonu ndax bu ñëwee ci Cheikh Mouhamed Tine mën na ko delloo si waat sëy ba mu nekk?
Waaw, insha allahu taala. Xam nga sëy day loo xam ne nii matut di caaxaane, ndax dafay lu am solo. Ni ko alquran waxee, loolu li ko jiitu mooy jamono bi sëy bu amee ay difficulté, am ay problème, liñ njëkk a war a def mooy taaj ñaar ña nga xam ne ñooy sëy, comme ni ko alquran waxee: fab'athu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma. Buñ demee ba loolu mënta am nag, jubóo googu mënta am, insha allahu taala Yàlla xamal na ne ci loo xam ne nii képp koo xam ne nii ñëw nga ci ñun wax ñu ko, buñ ko defee da nga wëlbatikuwaat ànd ak sa borom kër ci mu lay neex ak mu lay naqari. Keneen képp koo xam ne itam am nga problème ak sa soxna itam kazalika naka noonu. Doon loo xam ne nii làmbatu wuñ ko, waaye dañ koo mën maîtriser te yàgg koo defal ay nit di ci am ndam, macha allah, alhamdulilah. Ba ci tey rek ci mujj am ñu ko defal ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla apprécier nañ bu baax, te loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Bu fekkee ñi nga xam ne si dañoo nekk bitim réew, des fois da nga fay gis ay couple, ñooñu sori nañ Sénégal trop. Léeg-léeg nga gis ku yóbbu jabaram ba pare ñu am fa ay ngan di problème yoo xam ne si day mujj ku góor ki sax génn réew mu bàyyee ko sax moo koy gën a sedd. Da ngay gis koo xam day am problème ak jabaram mu ñu divorcé, mujj salaire am sax dañ koy xaaj ci digg bi di ko jox kee. Xeet yu mel noonu doy na waar trop, gars yi di ci daj ay coono yu metti. Léeg-léeg ngeen nga gis soxna soo xam ne si borom këram du ko yóbbu foofu ba pare di ko bundu xataal, du ko nangoo may mu génn liggéey, xeet yu mel noonu.
Waaw, loolu dëgg la. Yu ci bari nam mën naa nekk ci nit ki sax nga xam ne kenn defu ko dara, waaye moom moo yor jikko boobu. Waaye lu ci bari liñ may wax man su ma ko seetee ba seet damay gis ne loxo nga ca biir. Am na ñoo xam ne nii dañ koy def seeni borom kër carrément, nga xam ne lépp loo xam ne nii laaj nañ leen ko ci alal ak nu mën a toll, donte ne amuñ ko sax dañuy dem lijjanti ko ñëw jox leen ko. Loolu nag doon lu yéeme yéeme. Man yi ma ci wax yépp saa yu ma ko seetee wàllu téye lay doon, dañ koy téye ci benn point not ko ba lépp loo xam ne laaj nañ ko mu yëkkati ko jox ko ko. Loolu day am ba ci bitim réew, am naa ci cas bu mel noonu. Waaye képp koo xam ne nii dal na la nga ñëw ci man wax ma ko, li ci njëkk mooy xool. Médecin yi sax boo demee bu ñu lay xool dañ lay diagnostiquer, xool ba xam ban feebar nga amee. Kon nit ki mënoo koo ñaanal ci ta xooloo ko. Buñ ko xoolee ba gis ne wàllu dañ koo tàqale wala dañ koo def lu mel noonu nga xam ne daa dem ba tàggoog sagoom ba la muy def teyu ko, bu soobee Yàlla bu ñëwee ci ñun danañ ko dindi insha allahu.
Macha Allah. Beneen bi mooy fii jamono ji léeg-léeg ndeysaan da nga gis nit ñoo xam ne si dañuy sëy sëy lu yàgg duñ mën a am doom, muy góor muy jigéen. Léeg nga gis ku sëy 10 ans ni la ba léegi taawloo guma. Ci góor ñeeg ci jigéen ñi ñëpp lay dal. Ku mel noonu Cheikh Mouhamed Tine, ndax mën nga koo dindi bam am doom?
Waaw, góor jigéen ni muy ñàkkee mën a am doom, góor noonu lay ñàkk mën a am doom. Buñ jël ñàkk am doom gi rek teg ko ci jigéen ñi, góor ñi itam léeg-léeg dañuy am feebar boo xam ne duñ mën a am doom. Loolu itam lu doy waar la. Feebar bi ma ci jaaxal moom daal mooy bi nga xam ne nii doomu aadama bi da koo judduwaale, nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo nar a def ci moom du am doom.
Nga xam ne su borom nar a dogal ci moom amul doom
Te itam su ma ko seetee ba xam ne doo war a am doom, dama lay wax carrément ne yow doo am doom. Loolu moom noonu la ma Yàlla binde. Képp koo xam ne xoolal naa la ba xam ne yow mi waroo am doom, dama lay wax carrément ne waroo am doom, te day doo loo xam ne nii kenn du ko dindi ilaa yawmi dini. Képp koo xam ne nag loolu dalu la, waaye dangaa am feebar boo xam ne moo lay tee am doom, feebar boobu danañ ko dindi ba mu set ba nga am doom insha allahu taala, ci lu amul benn problème.
te du yàgg traitement bi,
Te du déedéet, traitement bi du yàgg. Sëñ bi xam-xam rek moo am solo, xam-xam moo wóor. Doomu aadama bi xam-xam nekk ci moom du làmbatu, li muy def du ko làmbatu. Da ngay wax ne carrément lii mën naa koo dindi, boo ko mënta dindi nga wax ne mënuma koo dindi. Waaye comme li ma la wax rek, li ma jaaxal daal mooy li nga xam ne doomu aadama bi da koo judduwaale, loolu rek mooy sama problème.
waaye lu mu judduwaale moom.
Waaye lépp loo xam ne judduwaale wu ko ak lu mu mën a doon, bu dee loxo ko def, da ngay dégg olof di wax ne loxo def loxo mën na koo dindi, insha allahu taala dinañ ko dindi ba mu set. Loolu moom amul benn problème wax dëgg Yàlla.
Léeg-léeg olof day faral di, dama faral di dégg loolu, lu loxo def loxo mën na koo dindi. Waaye léeg-léeg nga gis nit koo xam ne si dañ koy liggéey ba pare, sëriñ bu mu dem mu ne ko mënumaa dindi liggéey bi. Ay liggéey yoo xam dañ koy sànni ci géej ak ay liggéey buñ jox xaj mu lekk ak nga xam ne danaan la kii ki ko defoon rek moo ko mën a dindiwaat loolu.
Sëñ bi loolu wax ju wér la, lu loxo def loxo mën na koo dindi. Buñ fàttee alxuraan bàyyiwul dara. Yàlla moo wax ci alxuraan ne maa faratna fil kitaabi min shay'in, alxuraan bàyyiwul dara. Teyit saafara la soo xam ne Yàllaa ñu ko wàcceel ñu mën cee saafara lépp. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, loolu la suñ borom subhanahu wa taala wax. Ñoo wàcce alquran def ko muy saafara, kon amul jàngoro joo xam ne alquran mënu koo saafara, loolu moom amut. Waaye nag alquran dafa am nuñ cay duggee. Waatul buyuta min abwabiha, booy dugg ci buntu sax daa, booy dugg ci barab daa am foo jaar. Doo fekk néeg bii nga war a dugg ci néeg bi dem di jaari ci fenêtre bi wala ngay jaari feneen, ci bunt bi ngay jaar. Alxuraan nag daa am nuñ cay duggee, noonu ñu cay duggee nag xam guñ ko xam moo tax ñu ne la lépp lu loxo def ak foo ko mën a def ñun mën nañ koo dindi. Donte nag alxuraan nag am na yeneen yu muy àndal, dana ànd ak sunguf, dana ànd ak yeneen ak yeneen, waaye li ma gëm ba gëm ko te xam ko man mi mooy lépp lu loxo def loxo mën na koo dindi insha allahu taala. Tey yàgg na maa jël risque yooyu di ko di dindil ay doomu aadama loo xam ne nii daanaka risque dama ci doon fekk, waaye nag man Yàlla laa gëm ak alxuraan.
Loolu daal bu fekkee kun sànni kort, kun sànni kort nga xam ne dañ koo sànni kort daal.
Kuñ waaw, loolu am na ñoo xam ne dañuy wax ne carrément ne mënuñ koo dindi. Boo demee ci ñoom dañ lay wax ne loolu mënuñ koo dindi, waaye Yàlla dafa dogal nag li nga ma fi laajugum lépp daa doon xam-xam boo xam ne dama koo jàng maîtriser ko, xam ko. Li nga wax nii lépp lenn lu ci nekk rek am naa saafara su ko saafara. Am na ci loo xam ne ni ci réew mi laa ko jàng, am na ci loo xam ne itam Mauritanie laa ko jànge, muy doon loo xam ne am na ci loo xam ne ci sama waajur laa ko doon ne, mu doon loo xam ne itam yàgg naa koo def nit ñi di gis. Kenn ku ci nekk sa aqulahi taala ngay wax, ndax al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Bis boobu ku ko dul sóoraale nag lu la neex waxal.
Incha Allah. Buñ xoolee ci jamono ji léegi, surtout suñu mbokk yi nekk bitim réew sax laay faral di waxal, ndeysaan xam naa dana ni man kii lim ñu tudd bari na trop, waaye ndax dama leen a yéene rek ay kayit. Gars yi dañoo sonn ci kayit yi ndeysaan. Am na ñoo xam ne si ban fa duggee ba léegi mayewun ay kayit, ñu bëgg gis seenu njaboot, ndax damaa xam la fa nekk, ndax dama cee dund. Mu metti lool. Ku bëgg a tukki da ngay bëgg a ñibbisiwaat ci sa njaboot. Gars yi defal leen gars yi ay ñaan ndax ñu gaaw a jot ci kayit yi nag.
Dëgg la, waaye nag sëñ bi loolu am na lu ko jiitu. Ñiy tukki xam naa ne daal yenn jafe-jafe yañ fay jànkonteel jaru ko, waaye nag Yàlla dogal na liñ ci mës a am ci ay cas yépp Yàlla dimbale nañu mu saafaraw. Loolu dañ koy sant Yàlla subhanahu wa taala, ndax nee naa la xam-xam wàllum kayit ak li ci aju looloo li ci gën a yomb. Loolu moom du dara, ñam ko seqal ngay fexe ba téye leen rek, nañ xam seeni tur, fexe ba téye leen, wala buñ xamut seeni tur itam ñu xam bërëb bañ nekk rek. Nañ
Ndax yomb na jàpp tubaab ak xeet yooyu ak turam, seen tur yi ni mu ñàngee, ay Christian nangam ak ay Martin ak yooyu noonu.
waa waa waaw waaw loolu jafewul, loolu jafewul sëñ bi, wallahi lazim jafewul, lu yomb la. Julli ñaari rakkaa ko gën a yomb ci ñun fop, loolu du dara wallahi.
Julli ñaari rakka ca sijaade gi moo ñu gën a yomb fopp.
Mais gars yi nag dañuy weexal génney sarax ba sonn te duñ jot ci kayit yi.
Waaw, sarax si ngay sarax bi nga war a génne, bu ki la ko ki la seetal ba gis la ne la sarax bi nga war a génne, man jàpp naa ne boo génnee sarax boobu dana dañ. Koo gis mu ne la génne, gis nga doomu aadama bu ne dafa am ay rawxaan, am ay àndandoo, am lu ñuy laaj. Loolu ñuy laaj nag la tànk yaa leen koy génnal, problème du am. Man damay faral di wax ne doomu aadama bu ne boo fexoon ba découvrir xam say sarax rek, daanaka jërutul ngay bëri tànk ci ay sëriñ, parce que kenn ku ci nekk da nga am sarax boo xam ne da nga ko da sarax soo sarax yoo xam ne da nga ko war a def. Boo ko defee rek mën nga di am jàmm te mën na yombal say mbir. Waaye nag ñun képp kuñ ci jokkool ba ne la temps ngay def, boo ko defee da nga am kayit, boo amul kayit ñu delloo la sa xaalis.
Ah, loolu mën nga ko gaar ku la ñaanal bu jot kayit nga delloo ko xaalisam.
Waaw, lu wér amul. Képp koo xam ne nii wax nga ñu ne da ngaa amuti kayit, ñu jokkoo ak yow ba nga jox ñu sa xaalis, boo amuti kayit ñu delloo la sa xaalis.
Dinaa la booleeg sama benn waay, namm naa ko lool. Kooku moom ba mu fa duggee ba léegi mi ngi bëgg a ñibbisi ba bëgg a gis soxnaam, mënut a fexe ba gis ko ndax ñàkki kayit. Naa la booleeg moom ndax nga gaaw defal ko ay kayit ak yooyu. Abdou Guèye maa ngi koy nuyu bu baax. Ah, macha allah.
Incha allah, incha allah. Waaw.
Léegi beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne si dañoo ami kayit ba pare mënuñoo am liggéey nag, muy beneen problème. Da ngay gis kuy sonn ci kayit, sama kayit yi, sama kayit, jot ci kayit yi ba pare nag liggéey te ko muy xëy di wër liggéey te du ko mën a am.
Waaw, macha allah, loolu dëgg la. Xam nga doomu aadama bu ne bi ko Yàlla bindee am na fu mu féetale wërsëgam. Loolu ñu bari dañ koy fàtte. Doomu aadama bu ne bi la Yàlla bindee am na fu mu féetale sa wërsëg. Moo xam penku la, moo xam sow la, moo xam gànnaar la, moo xam saalum la, moo xam fu mu mën a doon. Waaye nag képp koo xam ne nii jokkoo nañ ceeg yow ba jëflante nag yow bëgg dara, du tax bu bërëb ba nga nekk boo fu mënta am wërsëg dañ la koy wax carrément ne la fii nga mën a nekk, fi nga nekk mënoo fee am dara. Bu fekkente ni itam sa wërsëg nga fa waaye dafa am lu ko téye, danañ ko dindi ba da nga fa dàq sa wërsëg ca nam gën a rafet ak na nga ko bëggee insha allahu taala. Waaw.
Cheikh Mohamed, bu fekkee wàllum bayre ak ay cat ak xeet yooyu, surtout cat sax moom dafa sonal nit ñi lool.
Waaw nag cat nag moom day doon loo daa doon loo xam ne damay taxaw am lu ma ci leeral, ndax loo xam ne nii day jàpp dara daa jàppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa waxuñu nit ordinaire. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam catu woon nañ koo catu catu ba mu xëy mënta tëdd fi, mënta jóg fi mu tëdd, ba suñ borom subhanahu wa taala ko wa in yakaadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim, ba aaya ja jeex, mu jàng aaya boobu doog a mën a doxi soxlaam. Cat day doon loo xam ne nii moo ñu sonal ci suñ jamono ji. Ñi ko gën a ñime nag mooy jigéen ñi.
Jigéen ñi, waaw, jigéen ñi de moom,
Waaw, moom nit ñimee cat dafa yéeme.
nga baal ma dogguma la sax, est-ce que yaakaaroo nit ñi léegi ñooy catu seen bopp? Yéen ngay gis ko sañse ci néegam balaa génn àdduna bépp yi gis lim sol, di sinap seen bopp. Bu ñu duggee ci toilette sax ñi ngi sinap, bu ñu duggee ci oto ji sinap, lu ñu def sinap. Est-ce que yaakaaroo ni téléphone yet yokk na cat yi?
Waaw, xam nga lu mel noonu bu fekkente ne yaa ngi koy def toujours te amoo lu la aar ci wàllu cat, yaa tooñ sa bopp. Moo tax damay faral di wax ne jamono ji képp koo xam ne da nga toog fi nga toog ne du ma ñaanlu, loola ci fekk yow. Man li ma gëm mooy képp gudd fan nag Yàllaa ko yor, képp koo xam ne bëgg ngaa réussir gudd fan da nga ñaanlu ak koo mën a doon. Cat nag bàyyiwut kenn, comme ni ma la ko waxee léegi, loo xam ne nii bàyyiwut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxantuma la ak doomu adama. Loolu itam loolu lu yéeme la. Jigéen ñi nag comme ni ma la ko waxee léegi ñoo ko gën a ñimee. Am na ñoo xam ne nii buñ soloo buñ génnee seen bopp di metti, am na ñoo xam ne ni buñ génnee nga gis seen yére xotteeku, am na ñoo xam ne dañuy dem xew def fa faux pas daanu damm, wala ñu am fa problème blessé ak yeneen ak yeneen.
Wala dem xew ñëw sa bopp yi ne
Loolu doon loo xam ne lu yéeme la, loo xam ne nii ñu ngi koy gis ci suñ jamono ji. Cat nag ñun dañ koy dindi. Niñ koy dindee mooy dañ lay jox loo xam ne da nga koy takk ba pare sangoo ko. Gis nga waxantuma la dàmmeñ buy catu mënul ci yow dara, waxantuma la nag koo xam ne nii nag dalaa noonoo, kooku moom li gën a sedd ci li muy def mooy feebar.
ci la bañ.
Waaw, feebar baa mu xool neneen nu mu def, parce que dañoo toll ci jamono joo xam ne nii dafa yéeme. Nit ñi ña ngi defante lu ne, ña ngi yàqante. Ñun duñ yàq doomu jàmbur, duñ def kenn dara, waaye képp koo xam ne ni def nañ la lu ñaaw nga ñëw bañ gis ne ki la ko def, danañ la wax ne lii mën naa deñ te danañ ko dindi insha allahu taala. Cat nag doon na loo xam ne lu lëmbe jamono ji la, lu yéeme la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag Yàlla dimbali nañu ba képp koo xam ne nii jëflante ngeen ci ñun insha allahu taala danañ la jox ay kaaraange yoo xam ne nii boo ko dee def bu soobee Yàlla, Yàlla dana la musal ci cat.
Macha allah. Cheikh Mohamed Tine, waxtu wi dab nañu. Xam naa bëggoon na maa gën a xuus sax. Am na mbir moo xam ne si du ma tàggoog yow te laajuma la ko, muy mbirum jaaro yi. Mu mel ne ku la xàmmit xàmmee la ci ay jaaro nga di ko defar, mu doon jaaro yi yu doy waar. Ndax mën nga maa dikkal ci jaaro yi?
Waaw, xam nga Doomu aadama lépp loo xam ne da koy aar rek mën nañ koo def feneen. Lu wut na ci jaaro rek lañ ko mën a def. Mën nañ koo def gàllaaj mu takk ko ci ndiggam, mën nañ koo def gàllaaj mu takk ko ci baatam, mën nañ koo jox mu sangoo ko, mën nañ koo def jaaro itam mu takk ko. Loolu moom du dara. Loolu moom du dara. Comme niñ ko mënee ci jaaro, mëne ko ci ndomba, noonu lañ ko mënee ci yeneen ak yeneen. Am na ci ndomba gi itam ndomba goo xam ne nii ndomba la goo xam ne nii képp koo xam ne nii am nga ko, moom foo taxaw loo wax nit ñi ne waaw. Waaw, moom foo taxaw da ngay ràññeeku.
Kooku ndomba garaaw na de.
Loolu moom lu wér la. Foo taxaw xam nga lépp loo xam ne nii dañ koy defal doomu adama, dañ koy njëkk a defal suñ bopp ba pare, doo koo defal keneen.
Waaw,
Buñ ko defalee suñ bopp ba pare ba xam ne lii kat lu wér la, ñu defal ko keneen mu gis.
lu baax la.
Waaye léegi da ngay gis jamono boo xam jamono ji nit day nekk fee xam ne ni foo xam ne du ràññeeku, donte ne mën na faa ëpp xam-xam, waaye du ràññeeku, kenn du ko tuddul, lu ñuy def duñ ko ci boole. Loolu leneen la, loolu ñàkk bayra la rek. Waaw, lu mën a dañ la rek.
Macha allah, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. Xam naa dinañ seqaat ak yeneen jotaay ci yeneen jamono.
Waaw, bala maa tàggatoo damay wax ci mbirum kàttan.
Kattan bi waaw, ngóora bi.
Waaw, mbirum kàttan doon loo xam ne nii yéeme na, sonal nañu ci jamono ji lool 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 lool. Léeg-léeg da ngay gis góor goo xam ne nii bu àndeek soxnaam du yàgg, balaa yàgg mu gis mu egg fa mu jëm, comme ñu lay xaar ci 7 minutes nga daanu ji ci 5 minutes wala 4 minutes. Loolu lëmme na ci jamono ji. Ñi la koy wax am na ci ñoo xam ne nii sax ndeysaan, li tax ma gën cee yëm mooy am na ci ñoo xam ne nii seeni at bariwut, amaguñ sax 30 ans baa boog moom la ñu am ba pare di ko jàmbat.
Ay gone ndaw.
Waaw, loolu doon loo xam ne nii itam lu yéeme la. Bi ñu ci jaaxal daal mooy bi nga xam ne doomu aadama bi da koo judduwaale. Waaw, boobu daal moo ñu jaaxal. Waaye képp koo xam ne nii dal na la, boo ñëwee bañ xam ne dal na la, insha allahu taala danañ ko dindi ba nga yëg ne dindi nañ ko. Boo xam ne nag koo xam ne kaam dafa dem ba dafa difficulté, kaam dem ba doy waar, danañ la wut loo xar moo xam ne nii xarum ñeenti béjjën la, danañ ko wut. Buñ ca defee lañ cay def, bu soobee Yàlla ñàkk kàttan moom xawma kan lay dalati, waaye du doon yow. Man moom dama koy seppi comme ni may seppi aw dëkk, du yàgg mukk, traitement bi du yàgg, lu mën a deñ la.
Te du yàgg très kii beeg yooyu. Macha allah,
Loolu lépp nag ña ngi koy jëlee ci alxuraan di ko transféré ci yeneen, di ko booleeg yeneen yoo xam ne nii lu ko gën a gaaw gisuma ko.
dëgg la, macha allah.
Waaw.
Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, nga joxe numéro téléphone.
Waaw, maa ngi tàggatoo di sant mbokk yi ñuy suivre yëpp, di leen sant yéen ñi teew ci daara ji yëpp. Numéro bi di 77 260 19 64, ñu nekk fii ci Maris. Boo ñëwee ba foofu ci boo ñëwee Maris, avant nga egg si cité Elisabeth, incha allahu taala foofu lañ nekk.
Bu wootee rek ñu ñëw.
Bu wootee rek danañ yónnee ñu jëli ko wala ñu jëli ko incha allah.